Place daal moom dañ ko war a am RTS bu événement yu mag yu toll nii su amee. Ñu jox nu taaj ñu ci banc bi.
Sonko daa am ñu ko
Parce que mu xabatan gi sëñ bi dañ ko war a bàkk.
Borom yéene ju rëy ji.
Le président Ousmane Sonko dañ ko war a bàkk.
Borom xol bu leer bi.
Gaynde gi dañ ko war a bàkk.
Séri Ana Jamanka.
Kooku dañ ko war a bàkk.
Séri Soxna Xadi Kebe.
Lu ko bàkk doyut.
Doomi Soxna Xadi Ngom ji.
Ki defar Sénégal.
Moom la ni woon ñaanal Macky Sall njekk Soxna Xadi Ngom. Mu ni boo ko naree def ci àdduna ñaan suñu borom mu jële ko fi. Lu Yàlla dogal neex nanu. Macky Sall du buur te nguur gi day jeex te lu Yàlla dogal Seydina Ousmane Sonko.
Waaye nanu woon nag ba pare.
Est-ce que pare ngeen?
Kër Massar la ko waxoon. Gone yi naa ko ndigal la ni xaar. Mu daal ni leen ndigal dina ñëw. Moo tax Seydina Ousmane Sonko mu sell mi kenn du moom. Gis nga El Malick Ndiaye président assemblée nationale. Keroog laa jëkk a gis mu ni ñaadam ñaadam ni dankaa sukk ci kanamu ko tedd gi takkaat ay laasay dàllam maa ko teg bët.
Parce que jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Gor day bëgg gor.
Mais dawur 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 danoo gis sa njàmbaar ci tool yi.
Dëgg.
Waaye virusu président Ousmane Sonko fan la la duggee?
Bu ma la ko nettalee ci njuumte lay dëkk. Yàlla suñ borom ci boppam moo xar sama xol bi dugal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Jàmbaar la te koy gor di nga ko bëgg te dama ko bëgg rek ngir jëmi suñu borom. Li ma ci moo la ci moo ci ñeneen ñu baree bari ba boo ko tuddee nit ñi di la bàkk boole koog di vérifier seeni wéef ndax am na weccet pour bëgg la ko envoyé.
Barke alxuraanu karim.
Kenn du Seydina Ousmane Sonko mu sell.
Kon dafa mel ne ñun fu nu jóge ak président Ousmane Sonko xamuñu ko.
Déedéet.
Waaye fi nu jëm ak président Ousmane Sonko it xamuñu ko.
Duñu ko mën a xam.
Ñun dañuy topp ci ginnaawam rek.
Nan dem iyo nan toog iyo.
Nan toog iyo.
Barke alxuraan.
Bu nu saagaa, bu nu xasee, bu nu dóoree ci Seydina Ousmane Sonko jaral nañu ko.
Mais jar na ko. Ku sañoon jur Ousmane Sonko.
Barke alxuraanu karim.
Ku sañoon muy sa ndijaay.
Barke alxuraanu karim.
Ku sañoon muy sa baay.
Barke alxuraanu karim.
Suñ borom beddi ko jox la ko soxna Xadi Ngom.
Barke alxuraanu karim.
Xiirtal na ñun ñu bëgg ko.
Ñu bëgg ko.
Lan moo nu deseeti?
Te loolooy war na ñun borom xol yu laabiir lan.
Kenn mënatunoo gën.
Su ma ñëwee Kër Matar du ma jaaxle. Fu ma neex laay daraas daraas yi sa kër.
Dëgg la.
Soo ñëwee ci Ndakaaru doo jaaxle, fu la neex ngay daraas.
Ndakaaru xam nga foo dal yombul. Te saa bu ma déparé di ñëw xam naa ne Yoff laa lay fekk.
Waaw.
Te du ma ñëw nga cëppatuma.
Te jëmm ji rekk a ko waral.
Borom yéene ju rëy.
Kii moo ñu boole.
Borom xol bu yaatu.
Mu xabatan gi.
Jàmbar ju mag ji.
Gaynde gi.
Yàlla ko Yàlla defal.
Dallinkóor gi.
Alxuraan.
Barke alxuraanu karim. Kenn du moom ci mim réew.
Dëgg la.
Barke borom Tuubaa.
Ak sa.
Dawur waxal ak waa Lamiñu Daaru TV.
Waa Lamiñu Daaru TV
abonné ji ñoom ñëpp. Te xam ne lii saa boo ñëwee Ndakaaru day am.
Incha allah Lamiñu Daaru TV képp koo xamante ni dox nga ba vidéo bi dal ci sa kaw wala nga dal ci kaw vidéo bi na nga ko partagé te nga abonné te nga xiirtal ci say morom ñuy abonné ci. Lamiñu Daaru nekkul ci combat bi pour boppam. Dafa nekk pour projet bi li muy liggéey mu di ko fésal. Am cofeel Seydina Ousmane Sonko mu sell mi lool, am ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am ko ci mboolem patriote mu nekk ci réew mi. Yéen patriote yi ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora, mention spéciale. Mais dooleel leen compte bi lu mu gën a yéeg rek doon njariñul projet bi ndax daray loru projet bi nekku ci. Yal na Yàlla defal ñu barkeeg sutura.
Amin.